Waxtaan ci actualité yi nekkoon fan yi, muy wàllu këru Chicago bi ak wàllu aju ci waajooju ñuy wax naan ab cheikh la. Maa ngi lay nuyu bu baax, suñu Modou Sène, leeral.net, di nuyu waa Alkarim TV tamit, leen ziar, di sargal waa leeral.net ci seen taxawaay ci couvrir mbooleem lu itteel l'islam. Tey nag, suñu Modou, li ma indi woon mooy ay leeralaat ci lu jëm ci koo xam te ne day taxaw ci diine ngir yàq ko. Ma fas yéene nag nekk koo xam te ni damay sacrifier sama bopp ngir diine. Li tax may gën a leeral nag, comme dañoo nekkoon naan dañuy def di démentir, comme dem nañ ci loolu, dañ xam ni woo nañ, dugg nañ ci saxaaru Samba Laobé. Incha allahu tabaraka wa taala nañ ko dem ak ñoom bu mu jeex ci incha allah ci ay édition ba keroog ñu matal lépp. Te suñu Modou, damaa bëggoon da nga baal ma playel ma son boobu, ñu diglu ko tuuti, ma commentaire ko.
Ci moom.
Ñu ngi may téléphoné.
Ñu ngi koy téléphoné.
Di ma yëgal ni.
Di ko yëgal ne.
Xalifa Serigne Saliou bii.
Xalifa Serigne Saliou bii.
Bu ma ko wanee ginnaaw.
Bu ko wanee ginnaaw.
Kër Serigne Saliou tas.
Kër Serigne Saliou tas.
Te.
Te.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
May na ma doole joo xam ne ci yoonu murit.
May na ko doole joo xam ne ci yoonu murit.
Kenn amu ko fi.
Kenn amu ko fi.
Nee na bi Serigne Saliou nelawee, dañ ko woo ni ko ñëwal jébbalu, boo jébbaluwut kër gi tas. Te Serigne Saliou may na ko doole joo xam te ni kenn amu ko ci yoonu murit. Kon ndekete jàpp na ni doole ak violence mooy doxal yoonu murit. Kon demal tuuti.
Te.
Te.
Mënumaa jël doole ji.
Mënumaa jël doole ji.
Dem ci kër beneen sëriñ.
Dem ci kër beneen sëriñ.
Bu fi jóge.
Bu fi jóge.
May bootu ci xalifaam.
Muy bootu ci xalifaam.
Wala nga xam ni.
Wala nga xam ne.
Da nga dul ànd ak kenn ci ñoom.
Da nga dul ànd ak kenn ci ñoom.
Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Daa jébbalu woon ci yonent bi.
Daa jébbalu woon ci Rasulullah, yonent bi.
Ku ne xam na ni.
Te ku ne xam na ne.
Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Moo féete kaw.
Moo féete kaw.
Yonent bi.
Yonent bi.
Taxawal foofu. Mu ni Serigne Touba dafa jébbalu woon ci yonent bi, te ku ne xam na ni Serigne Touba moo féete kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiimu man sumaatuhu Muhammadu. Serigne Touba nee na yaqulu, dana wax, Abdullahi, jaamub Yàlla ba, wa huwa, te moom nag mooy Ahmadu, xadiimu man, liggéey kat ka nga xam te ni sumaatuhu, aw turam, Ahmadu mooy Ahmad, sumaatuhu, aw turam, Muhammadu mooy Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na man kat Abdullahi la wa xadiimu rasulihi, jaamu Yàlla la di liggéeykatu yonente bi sallam. Waxaat ni su ma sañoon sax damay tëdd, yonente bi teg ay tànkam sama kaw lex. Wax ni sañu maa wokkatu sax, bëgguma ko, ndax su ma wokkatoo am bànneex, te bëgguma am bànneex bu bëgg bànneex bëgg sama sang ba sallam. Mu tuumaal Sëñ Tuubaa ni moo gën yonente bi sallam. Te képp ku wax ni am na ku gën yonente bi ci kaw suuf rek, kooku boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ab yéefar nga. Demal xooli Muwattawul Imaam Maalik, demal.
Yonent Yàlla Muhammad.
Yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko digal.
Yàllaa ko digal.
Mu jébbalu ci maamam.
Mu jébbalu ci maamam.
Yonent Yàlla Ibrahima.
Yonent Yàlla Ibrahima.
Te moo gën.
Te moo gën yonent Yàlla Ibrahima.
Loolu du dëgg. Nee na yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa ko digal mu jébbalu ci Seydina Ibrahim, te moo gën Seydina Ibrahim. Naam, yonent bi moo gën Seydina Ibrahim, waaye jébbalu moom, jébbalu digaluñ ko ko. An ittabi millata Ibrahim lañ ko wax, toppal yoonu Ibrahim, topp ko la ko wax, waaye waxu ko mu jébbalu ci moom. Yàlla moom.
Ne na kon.
Ëpp doole.
Ëpp doole.
Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh.
Bu mu tee.
Bu mu tee.
Nga jébbalu ci moom.
Nga jébbalu ci moom.
Kon nii la demee.
Ne na kon nii la demee.
Ëpp doole Serigne Cheikh bu mu tee ma jébbalu ci moom. Jàllal, jàllal, jàllal.
Nga xam ni.
Ëpp doole Serigne Cheikh bu mu tee ma jébbalu ci moom.
Ci man ngeen jébbalu.
Ci moom mii la ñu jébbalu àddina ak àllaaxira.
Te yéen jébbaluma leen kenn.
Te moom jébbalu nu kenn ne ku dul Serigne Saliou.
Déedéet.
Te moom jébbalu nu kenn ku dul boppam bii.
Serigne Saliou mooy Yàlla.
Serigne Saliou mooy Yàlla suñu borom.
Serigne Saliou mooy Yàlla.
Jébbalu ku ne.
Ku jébbalu ku ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Moom nga dëgër la.
Nee na Serigne Saliou mooy Yàlla.
Dama ni yéen. Ci man ngeen jébbalu.
Ci moom mii la ñu jébbalu.
Yéen jébbaluma leen kenn.
Ne na moom jébbalu leen.
Xajuma ci ginnaaw kenn ci yoonu murit.
Noonu la ma wóoree ni.
Noonu la ko wóore ne.
Yéen ñii.
Nun ñii.
Du ngeen mën a gëm kenn ku dul man ci yoonu murit.
Xajuma ci ginnaaw kenn ci yoonu murit, te yéen du ngeen mën a gëm kenn ku dul man. Kon xajut sax ci ginnaaw xalifa général des mourides. Kon moo tax muy def li muy def, moo tax mu dem songu koo xam te nii war naa mën a nekk xalifa général des mourides,
Demoon naa nag ba
Nee na demoon na nag ba
muy sërëb Sëriñ Tuubaa.
jàppoon naa ni.
jàppoon na ne.
Te waxoon naa ko yéen.
Te waxoon na ko nun ñëpp.
Noon naa leen.
Noonu nanu.
Yoonu murit.
Yoonu murit.
Ngërëmul Yàlla la ci wut.
Ngërëmal Yàlla les ci wut.
Yegg ci Yàlla.
Yegg ci Yàlla.
Mel na ni.
Mel ni na.
Ba ma ko amee.
Bi mu ko amee.
Tappal nañ ma ci yeneen yu bari.
Tappal nañ ko ci yeneen yu bari.
Tappal nañ ma lu mus ta feeñ ci yoonu murit.
Tappal nañ ko lu musta feeñ ci yoonu murit.
Ne Serigne Touba Serigne Saliou nee na.
Sëriñ Tuuba Sëriñ Saaliwu nee na ko.
Ku la gis dem àjjana.
Ku la gis dem àjjana.
Ku la xam dem àjjana.
Ku la xam dem àjjana.
Mbaa Yàlla naa la.
Mbaa Yàlla naa la.
Mbaa Yàlla naa koo bokkal ndey ak baay.
Mbaa Yàlla naa la koo mbaa Yàlla naa koo bokkal ndey ak baay.
Ku la gis dem aljanna, ku la gis dem aljanna,
Te dootuma mbaa Yàlla kenn ku àndul ak yow.
Te duutuma mbaa Yàlla kenn ku àndul ak yow.
mbaa Yàlla naa la, mbaa Yàlla naa la képp ko ànd ak yow.
Képp koo gërëm.
Képp koo gërëm.
Maanaam lu ngeen mën a defet ci àddina tamit
Dana am àjjanay biir ak àjjanay
Dina
dem ngeen àjjana ba pare.
biti.
am àjjanaay biir ak jojjeeg biti.
Moom la arab di wax sant tudaare.
Moom la arab di wax saadatu daaray ni.
Defal na ma maxrajan.
Defar na ko maxrajan.
Mooy lan?
Mooy lan?
Mooy loo dugg génn ci.
Loo dugg génn ca.
Loo dugg génn ci.
Boo duggee ci mbir.
Boo duggee ca mbir.
Ba noon yi.
Ba noon yi.
Ni gàddee.
Na gat yi.
Xamoon nañu ni.
Xamal nañ ne.
Tey day moom.
Tey day moom.
Da nga cey génn.
Baax na, téyel ma ko.
Da cay génn.
Xamal nañ ne ma loo dugg génn ci, loo dugg ba nooy ni gaddi nga génnaat ci. Loolu istidraaj la. Suñu borom moo wax ne sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Naa leen defal ay pexe ñuy mooy suñu borom di ko moy di ko moy di ko moy ba keroog ma leen toroxal. D'abord maa ngi saluer di nuyu bu baax yenn imam yi ma woo, ku mel ni imam Mouhamad Ndiaye ca Indianapolis nga xam fa la xew-xew bi amee woon. Nee na ma ñun dey taxut ñu jàpp lii ci murit gi la, ndax gisoon nañ ni murit yu bari ñoom Cheikh Sey ñëpp fii suñu jàkka dañuy julli see. Kon lii xew nii kon duñ ci atte yoonu murit, duñ ci atte tamit Serigne Touba. Loolu ma sant ko ci bu baax a baax. Léegi moom kuy sëriñam, est-ce que mos nga dégg ci àddina Cheikh Béthio taxaw ginnaaw Serigne Saliou ni kii mooy sama sëriñ? Bi Serigne Saliou doon nelaw, ñun waa kër Serigne Saliou doon wax ak bi Serigne Saliou di nekk. Waaye léegi ñun cantaako ni lay wax, du wax waa kër Serigne Saliou mukk. Léegi moom ci ay waxam kenn mënuma ci indi jamono ji ñu toll nii fu muy waxee ni Serigne Saliou sama sëriñ, wala fu muy waxee ni man nangam laa di way sama sëriñ, du ko wax mukk ci àddina. Yoonu murit fu diw fu sab sëriñ nelawee da ngay dem jébbalu ci keneen. Moom jébbalam ci Serigne Cheikh daa ngi ko leeral nu mu demee. Bi Serigne Cheikh nelawee dafa am ku ko woo, wax na ko fii léegi, ku ko woo ko xam naa turam, ni ko di gisuma la te boo ñëwul kër gi tas. Nee na mu ko bàyyi maa sama xel, mu ko déedéet ñëwal rek. Nee na ma ñëw yëkkati 2 millions la ko jox Serigne Cheikh keroog, ni ko jébal naa sama Suñu Seex, ni ko nangulu ma la ko. Mu fexe ba ni ko dimbali ma nangul ma ko. Suñu Seex nangul naa la ko, waaye damay boole sa njébal sama njébal jox ko Serigne Saliou. Kooku mooy kon mi ngi noonu. Mu dem génn ñu laaj ko, mu ni damaa xam ne su ma jébbalul kër ga tas. Yow kër Serigne Saliou yaa fa mujj d'accord. Waaye moom lu tax mu ni alquran waaw la ci xam te dafa niroog neuf moo tax, te moom moo waxaat ni bi muy am juróom-ñaari at ci la commencé ànd ak Serigne Saliou. Ay wajile mi ngi tuumaal Serigne Saliou. Serigne Saliou nooy ànd ak moom ci juróom-ñaari at te mënoo liir, mënoo liir, mënoo jàng, loolu ay caaxaan la. Soxna Mariama Dramé di soxna Serigne Saliou nelaw na, jaarut ci kër ga, jaalewu ko. Xaw ma nag loolu lu bi yëg ko, xaw ma ala kulli xaal jaalewu ko. Kan moo mos a dégg ñu ni ko, ñu ni bi Serigne Saliou jógee ñu ni Cheikh Béthio wala Béthio dem na Xelkom? Kan moo mos a dégg loolu ñu ni ngóor si dem na Xelkom wala lii mooy ososam Xelkom? Kan moo mos a dégg ñu ni jumaa ji ci yoonu murid taxawal ko wala kër Serigne Touba gii lii la sos wi la ca des la ca def? Naam, jumaa yi ma jannatu ma, waaye Serigne Saliou joxoon na centaine de millions pour mu defar ko. Jumaa ja àgg gud woon, léegi àgg na, waaye Serigne Cheikh nangu ko inauguré. Kon yaakaar naa loolu mat naa leeral. Niki noonu gaayam yi di wax ak coow, man du ma tontoon te ñoom ndax duñ samay nawle, ndaxte ay joxaal lañ, ku munta maxaarijul xuruuf sax kooku kenn du wax ak yow. Ñoom ay ngóor ci sàmba yooyu amuñu importance bu tax may wax ak ñoom. Waaye daal li ma xam mooy kuy jëfandikoo deret ay nit ñuy dund nga rey, nga jël leen suul leen ñuy noyyi, autopsie yi d'accord ni noyyi ñu ngi noyyi, ca la ko waral wax ko. Kenn ki dafa noboon jabaram, parce que boo yor jabar yi ëpp sa li nga war a am, il faut nit ñi nab leen. Kenn ki dafa noboon jabaram, bi mu bëggee jabaram mu dem tuumaal ko ni damay woowe Yàlla, daal di koy rey, daal ni ca man Serigne Saliou sama Yàlla. Xoolal yooyu zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'd, daal di koy jël boole ko morom ja suul leen ñuy dund. Loolu moo ne ci kaw, waaye li ci biir moom leneen la, ay lobby la moom, ndax gars yi dañuy soxla deret, dañuy soxla nit tamit. Léegi bi loolu amee, bi mbir moomu amee après autopsie yi génn ni Babacar Diagne ak Ngor si Sow faatuwuñu woon bi ñu leen di suul. Mbokk yi xool leen loolu gën a rëy. Kon maa ngi woo président de la république, di woo Abdoulaye Daouda Diallo sama xarit, di woo ministre de la justice, ni leen comme dafa nekkoon ci liberté provisoire.
Te mi ngi yëngalaat ab communauté, ndax communauté mouride bi nekk fii ci réew mi mi ngi ko bëgg a yëngal. Dem ci kër goo xam te ni inauguré guñ ko, mu dem di fa fecc ak caaxaan. Kon nag nañ ko xamal ni ko kon lii moo xew. Kon maa ngi woo président de la République, bu fekkee justice am na ci réew mi, kon mu lijjanti ko kon mu gën a gaay mbir moom, ndax loolu lu dangereux la, ndax mi ngi jax-jaxal société bi, te loolu dafa doy waar ak communauté bi la mu taxaw bëgg leen a caaxaane. Du ma guddal tey, dinaa jël dossier Bordeaux bi mu feebaree, taqrir ya, maanaam rapport yi médecins yi génne dañ cee wax lañ doon jëfandikoo ba tax mu feebar, yooyu yëpp naa ci ñëw après incha allah. Waaye daal li may wax rek mooy mi ngi doog a laal laalaake, mi ngi doog a laal laalaake. Fas yéene na ma génne lépp loo xam te ni ay mbiram la ci ay caaxaan, ngir nit ñi xam ne kii ci ay caaxaan la toog, ngir nit ñi xam ne kii woote wut ak dëgg, ngir nit ñi xam ne kii ab naafiq la. Ndaxte bu fekkee dafa wax ne dañuy fecc ci kanamu Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw accepté ko, loolu tuumaa Sëñ Saaliw la. Sëñ Saaliw di kilifa gu mag a mag, doomu Sëñ Tuubaa def loolu.
Wallaahi, wallaahi.
Afatu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd, doo gëm lii bàyyi ci Cheikh Abdoul Ahad. Nit ñëw na ci moom di fecc, mu ko looy def? Mu ko damay sant Yàlla. Mu ko bis boo toogee ci ñetti fan yi bàmmeel yi da nga xam ni mag du fo. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu toog na fenn, bi mu toogee benn waay ñëw ni ko damaa bëgg soxna sa tudd diw sàngam. Sëriñ bi ni ko foo xamee? Mu ko xanaa ci ndaje yi fi ñu jàngee xasida yi, foofu laa xamee. Sëriñ Tuubaa digle ni barab ba mu ko xamee woon nañ ton ni suuf sa sànni ko. Loolu kon yaakaar naa ku bokk foofu kon ku lay tuumaal kon yaakaar naa ci loolu mooy ay caaxaan la. Kon léegi tuur deret ak rey bakkan la ci réew yi wax, jëfandikoo mu xaddiraat ak yi màndal nañ ci wax, ak muritam moom dañ koo salbu, ndax salbu ko mooy taxaw tey du taxaw mukk ni diwee sama sëriñ, du ko wax de. Te nee na xëjut ci ginnaaw kenn, xëjut ci ginnaaw kenn, même xalifa général des mourides. Kon loolu leer na. Léegi nag moom dafa jàpp ni léegi doole ak mbooloo moom mooy mbir, te loolu ëmbut. Beneen bi may mujjee mooy ci 2012 man bokk naa ci njëkkoon a taxaw ni la mu wax du dëgg. Bi muy campagne wax ni day falaat Abdoulaye Wade, maa njëkk taxaw wax loolu ni loolu dëgg. Audio yi mi ngi fi, mi ngi ci internet bi, YouTube bi. Li may bëgg wax foofu rek, ay lobby ñoo ñëw ci moom jox ko xaalis bu baree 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 bari, boole kook sëriñ bu nekk Inde bu dul seem, mu jël xaalis bari jox waa ji ni ko dama bëgg nga rayal ma président Macky, nga rayal Macky Sall pour mu bañ a toog. Waa ji d'accord ak moom ci loola, waaye Yàlla bu bëggee fal buur, bu bëggee fal buur fa mu koy jaarale nit du ko xam mukk ci àddina. Moo tax Macky na sant Yàlla foofu. Li may wax ni lu ma leer la. Bi ma waxee loolu ca la def déclaration bi ko sëriñ bi garanti ni ko Macky dana faatu, ca la def déclaration daal ni Abdoulaye Wade danaa ko falaat te bu faluwut bu kenn jébalooti ci man. Waaye taalibe yi yéen seen sëriñ wax lii, ndax ngeen di kon di jébalu ci moom te mu wax ni bu Abdoulaye Wade faluwut bu kenn jébalooti ci man. Bu Abdoulaye Wade falee, bu Abdoulaye Wade wàccee, lii di xewal yëpp xew, te ay lobby ñoo ko garanté loon, boole ko sëriñ boo xam te ni fitis lay def, mu jox ko xaalis mu wax loolu. Kon foofu laa yem ba incha allah semaine bii di ñëw ma leer laa li des lépp bu soobee suñu borom. Maa ngi wax mbokk yi nag ni menaces yi ak coow yi ak message yi man loolu dérangé wu ma, ku ma xam-xam ni sama fit wees na foofu, sama jom wees na foofu, sama bëgg a leeral dëgg ak yoonu Sëriñ Tuubaa tamit wees na foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Xaadim Bousso imam.